Yéenekaay yeeg Abdou Diouf Junior.
Dal leen jàmm. Daanaka yëlekaay yëpp bàyyeeko nañu Touba tey jii ci suba. Ñoom ñëpp ñoom ñooy wax ci màggal bu Touba, 127eelu édition bi nga xam ne amal nañ ko. Sama naataango yëpp xëy xëyee kàdduy Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général des Mourides. Observateur di ñu limal leçon yu mag yi nga xam ne sëriñ bi daal dina koy def li jëm ci wàllu woote yi, violence yi, réseaux sociaux yi, ci lépp la àddu moom sëriñ bi. Réew mi quotidien di ñu xamal ne ab xutba dëgg la yëkkati moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi, élection locale yi, dara la ci bàyyiwul. Kàddu yi mu yëkkati yépp nag, boo ko doon tënk, moo di doy na sëkk. Suñu sukkandikoo ci Source A, li doy ba bëggatuñ koo gis moo di inondation yi nga xam ne dafay faral di jàbba jonge foofee ca dëkk boobee de Touba, waaye itam ñàkkum ndox mi ci jamonoy màggal. Enquête tuddee ko ndigal yu Sëriñ Muntaxa. Lépp lu jëm ci wàllu élection yi, xalif bi àdduna ci moom nag li mu def moo di daal di wote ngir ab dal. Suñu sukkandikoo ci Sud Quotidien, Sëriñ Muntaxa moom naqarlu na bu baax a baax lu jëm ci wàllu mbënn mi, yëkkati kàddu ñaawlu lépp li xew ci biir penc mi. Loolee Tribune moom moo ñu koy xamal tey wax ne lu jëm ci wàllu violence, ci wàllu politique, bëggatu koo gis. Waaye su weesoo kaddu yi, am na ay lim yoo xam ne daañu ko fekk ci biir yéenekaay tey ji ci suba. L'Observateur di ñu xamal ni lu toll ci 599 ci ay doomi aadama bokk nañu ci ay l'accident, juróom-ñett ñoom ñoo ci faatu. Police daal di fay def liggéey bu am solo, ndax booy seet lu toll ci 387 ci ay doomi aadama teg nañ leen loxo, jébbal leen itam procureur de la République. Moom procureur dina am liggéey boo xam ne sas nañ ko ko, moo di xool ba xam kan la ay yoo xam laale ci biir suxub bato bii de la Joola. Ci yéenekaay bii di Le Quotidien, maître Sidiki Kaba di jëwriñ bi ñu dénk wàllu armée fii ci Sénégal di wax ni daañu génnewaat bato boobee. Moo tax muy xamle moom taskatu xibaar bi ne moom jëwriñ bi seppiwaat na ay mëbët yu bàyyeekoo ci njabootuk ñi loru ci biir bato la Joola, ci jamono ji nga xam ne dañ doon fàttaliku jéye boobee amoon 26 fan ci weeru septembre atum 2002, 19 at ngi nii ci tey. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu forces armées ni daañu génnewaat kon boobule bateau. Waaye itam boo moywul ñu ngi jëm ci ab loi boo xam ne dafay tax bés bi ñu koy màggal at mu nekk, ñu naan ko journée de souvenir. Ay souvenir di ay fàttaliku, ay mëbët ak itam ay xupp jëm ci wàllu bateau bi ak jëye yi nga xam ne mën na amaat fii ci réew mi. Loonee la Sud Quotidien xëyee jëm ci wàllu suuxuk bateau bii di lo Joola. Libération moom leneen la xëyee tey jii, mu ñeel 31 ci ay sëy yoo xam ne dañ ko takk ci mbirum trafic passeport diplomatique. Waaye li ci gën a yéeme mooy suñu sukkandikoo ci suñu naataango bii di Cheikh Mbacke Guissé, es wage mi kenn la ci soxna yi Mamadou Sall, waaye ba ñu seetloo ba seet la ñu gis moo di ab góor la. Mbir moomee kon jeexagul, ndax am na leneen lu ci bees, moo di France ci boppam dugal na ci yoxoom. Les Échos mi ñu ko yëgal di ñu xamal ni moom France ubbi na cap l'enquête, te li ñu bëgg, rawatina porte parole bu Quai d'Orsay moom Benoît Iberti, moo di nguurug Sénégal yombalal leen lu jëm ci wàllu enquête boobule ba ñu xam kenn ku nekk fa nga laaleek la tax nga laale ca. Ñu naan ko responsabilité. Responsabilité bu mag la Idrissa Gana Gueye am tey jii ci ngoon, moo di fexe ba ndorteel li nga xam ne bu mucc ayib la mu am ko ak Paris Saint-Germain, mu daal di koy wéyal tey jii ci wàllu Ligue des Champions. Seen digganteeg Manchester City lay doon, revanche lay doon wala confirmation? Suñu sukkandikoo ci Record muy samp laaj bi tey samp beneen, xool ba xam ndax Sadio Mané tey jii ci ngoon dina nekk ñetteelu joueur bu Liverpool boo xam ne dina dugal lu toll ci 20 bit ci wàllu Ligue des Champions. Aliou Cissé mi leen di tàggat yokkal nañ ko contrat am fileeg 2 at. Record moom moo ñu ko xamal. Stade yëglekaay di wax ni moom entraîneur bu Sénégal ak i gayndeem ñu ngi leen di xaar 3 fan ci weeru octobre ñu door seen regroupement ñeel jongante bi ñuy waajal seen digganteeg Namibie mu jëm ci wàllu qualification mondiale 2022. Eumeu Sène moom dafa xëy di àddu ci li ko booleeg ñaari ténor yi muy Bombardier ak Balla Gaye 2. Li mu xamle ci Bombardier moo di pistolem moom rek la ko diir moom Eumeu Sène, waaye Balla Gaye 2 ba léegi mënagul a nangu ñaari jël yu mu am ci kanamam moom Eumeu Sène.